Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la ñu seet si, muy Serigne Cheikh Bara Gaydel. Mbokk yi, kii sëñ Bara mooy maamam, mooy borom xam-xam, di kilifa goo xamante ni yéen réew mi xam ngeen jëmm ji toog, du waxantu, xalimaam du laal suuf. Làmb ji man li ma ci wax dinaa jàpp loolu te xam ne loolu moom mooy li am, ngir xam gi ma xam seetam, xam gi ma xam li nga xamante ne mooy mbirum istixaaram. Balla Gaye Bombardier dinañ ci dugg ànd ci ay leeral, mais bu leen fàtte ne fas gu doy waar gi nga xamante ni yaakaar naa fasu ndam la, fas la goo xamante ni fasu kàttan la, moom mii moom moo koy joxe. Li ñu war a waxtaanee bëri na, mais balaa boobu nañ bàyyi sëriñ Cheikh Bara mu nuyoog askan wi ci at mu bees mii nga xamante ni ñu ngi ciy dugg, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Cheikh Bara, ñoo ngi lay ziare.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waradallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallaahu mu'minina alxitaala wa kaana laahu qawiyyan azizan. Barkeb Cheikh Sidi Mokhtar. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñu borom yokk leen tas ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla yàlla yokk leeram. Lu baax lu ne def na ko Touba. Bi mu toogee ci xalifa gi ci la boole murit, tijaan, xaadir, laayeen, ñëpp nekk benn. Yow nag yoon woowu bi nga ñëwee di sëtam wàccoo ko, ndax fexe nga ba réew mi ku ñàkkoon bim la xamee fexe nga ba ñàkk googu dañ, ndax am na xeeti gàllaaju doy waar yooyu joxe. Mais Sëñ Bara, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy seet ak istixaar. Jamono ji ak at mi mi ngi soog a tàmbali, kon seet biddiw yi war na, waaye seet li nga xamante ne mooy doxanu jamono jot na, surtout accident yi ak yenn problème yi am ci année yi. Sëñ Bara, mbirum seet laa bëgg nga xuus ci, andi ci ay leeral, askan wi xam lan mooy dëgg-dëgg mbir mi, nan lay demee, surtout 2022 bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ dégg daal, ñu ngi lay nuyu yaa sëñ Medoune, di nuyu mboolem koo xamante ne yaa ngi ñuy siifur ci MPROD TV, mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew yëpp. Di siyaar ñi nga xamante ni ñu nekk ci kaso yi, yàlla génne leen ci, ñi feebar nekk ci hôpital yi, yàlla wéru leen ba kenn ku ne del sab sago. Di ñaan bu baax ci at mu bees mi, yàlla suñ borom mi may yërmande, mi maye dal, mi maye jàmm, yàlla na def kenn ku ne la gën ci moom, te kenn ku ne jàmm, jàpp naa ni jàmm ngay ñaan ak sutura, yàlla na ko yàlla defal ñëpp. Sëñ dégg daaj, tey ji dafa am loo xam ne faaw ñu leeral ko, ndax nit ñi dafa am loo xamante faaw nga wax leen ko, waxal leen ko, ñu koy déglu. Li nga ma laaj nag sawar naa ca tontu, ndax dama judd fekk sama juróom-ñaari maam yëpp di faj aajo. Am ci sama maam yoo xam ne dañ daan wax loo muuma, di gis loo gumba, di dox loo lafañ. Kon dafa am yoo xam ne dama ko doon man ba mat sëkk mucc yooyu yëpp. Gis nga wàllum seet, seetal naa nit barki démb seen dégg daaj ba nekk gàllaaj yooyu diw jox la bu ko sangoo, mu ne ma xanaa yi ñaar yéen a dëkk. Ma ne ko la nga ko jox ci xaalis tamit xam naa ko, waaye gàllaaj yi mu la jox bu ko sangoo. Léegi foofu laa toll. Waxoon naa ne nit ñi neen seetatuma, damay gis, damay wax nit ba wax la feebar bi nekk ci yow di la sonal, ak feebar bi nga xam ne ndax mën naa wér wala warut a wér, sa wërsëg wi ndax war naa dem wala war na fee toog ba sa aajo faju, wa ilaa day demaat nga galeeruwaat. Loolu lépp dama la koy wax ci biir seet gi ba nga xam ko. Ca at mu bees mi wax naa nit ñi, bayuma gone bayuma mag, nañ xool seen jëmm yi, seetlu seeni mbir, xool seeni rawaan li mu bëgg ñu defal ko ko. Loolu ku ne war na cee bàyyi xel. Sa rawaan wi nga àndal mu lay protéger ci yu bari, faw da nga koy jéem a xool li nga xamante ni moom la soxla. Ndax dafa am koo xam ne damaa woo téléphone seen dégg daaj ni ma dama bëgg ñaanlu ci awma temps toog di julli, dama bëgg ñaan yàlla wax de ci awma temps bi, awma temps toog di ñaan yàlla. Yow mi nga xam si yow la fi yàlla teg ngir ngay faj aajo jaam, yow laa bëgg nga defal ma loo ma ci laaj ma jox la ko. Wàllum seet yow ma jox ku yàlla bind si dégg daaj. Waaw, wàllum seet moom ku yàlla bind fii ci kaw suuf ak koo yaakaar ni bokk ci fa laa commencé. Ku sa xel daje rek xamal ne foofu laa commencé. Waaw, foofu laa.
Mbirum seet moom danañ ci dugg ba tey leeral ci combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Bombardier, ndax mbokk yi làmb ji gis ngeen mën nañ ne ay heure sax moom moo ci des, danañ ci dugg ànd ci leeral. Mais fas gi tamit fas gu doy waar la Sëñ Bara, fas gi fasu kàttan la, mais fas gi lëmbe na jamono. Man li may woo ci ay nit ne ma banaa lépp jàpp ci fasu sëñ Cheikh Bara gi, man ko may fas gi kàttan rek laa xamoon ne ci lay dox. Booy sëy ak sa soxna doo gaaw a daanu, boo nekkee ak sa jabar doo gaaw a jot sa bopp. Mu ne moom fas gi li ci nekk lépp sëñ Bara waxu ko. Fas gi am na leneen lu ci nekk. Sëñ bi, fas gi saa su nekk rek ma ciy dégg lu bees, mais en tant que borom xam-xam, en tant que yow mi nga xamante ni yow yaa yore fas gi di ko joxe, bëgg naa nga leeral askan wi tey fas gi yan ak yan.
Fas gi seen dégg daaj dinaa ci gën a leeral nit ñi ndax ñu bàyyi ci xel.
Fas gi sama maam sëñ Sidi Moxtaar ci laa ko doonee ca Touba Guy Mbind waxtu takkusaan. Wax ma ci lu yéeme loo xamante ni li ma ciy leeral nii sax ci vidéo yi, li ma ci leer la gudd moo ëpp. Fas gi wax naa semaine bi ne li ma ci yëkkati ci ay nit yoo xam ne dañoo paralysé woon. Am na ci koo xam ne dafa defoon soog rein yi, maam jëmmi ndigg li yàqu. 10 at ak nangam fa mu toog, mat laa ndox yooyu fa mu toog mënu faa jug. Man maa taal sama oto dem ba dëkk ba mu nekk fu sori, takkal ko fas gi mu jug ñokket, ay mbokkam yëpp di jooy. Mu yëkkati kii di ko takk sama loxo bi ak beneen leneen loo xamante ne sax ruus naa ko tëdd fii. Fas gi nee naa ne la ma ci li ma ci li muy faj néew kàttan moo ci gën a tuuti. Fas goo xam si boo lekkoon lekk gu bon ay at nga takk ko léegi génne ko léegi. Fas gi yu xam dalay fekk nga paralysé, mën a jug, sa cër yëpp bañ, nga takk ko ni ñokket ñaqatoo xëpp jug sangu ji taqali koog loola. Fas gi fii rek nga ko mën amee mu Cheikh Bara Gaydel, amul beneen sëriñ boo mën a dem mu jox la fas gi ku dul man.
Ci domaine sëy.
Waaw, maanaam dama ne la li muy faj néew kàttan moo ci gën a tuuti. Li fas gi faj néew kàttan, fas gu yëkkati ku la fañ. Fas goo xam da nga koy takk si ni ñokki jug dox sa soxla. Ni ku la xamoon bu yàgg di laaj ba xam ndax kii la wala du moom. Fas gi rek nga ko mën a defee. Fas gi damaa bëgg nit ñi ñu bàyyi ci xel. Xam nga loo bëgg bu sama pexe jeexee gisee président de la république mu fexe ba fas gi ñu koy jàllale ci pharmacien yi.
Fas gi ñu koy jaay ci pharmacie.
Waaw, ñu koy jàllale ci pharmacien yi. Ndax fas gi li muy yëkkati ci ay nit yoo xamante ni jàpp nañ seen àdduna moom du ñu jug, fas gi moo koy saafara. Barke Cheikh Mouhamad Lamine ak borom Mbakk ak wàccaay magal Mbakk yor gii ñu nekk nii.
Mbokk yi, kii toog sëtub sëñ Baara la, yaayam moom mooy taawub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, suñu xalifa bu tedd ba, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Mais ci wàllu baayam sëriñ Ñaan Diop, ku ne xam na digganteem ak sëñ Touba, waaye ku ne xam na digganteem ak faj aajo. Kon kii mën naa ne bete bete la ñaari yoon. Bu waxee lii wala bu mënee lii war naa mën a nekk, ndax fi mu bokk la ak fi mu soqi ko. Waaye mu jàng nag xam-xam jaral ko lu ne te mu voyagé mu tukki tamit. Numéro am 77 804 45 77, 77 804 45 77. Serigne Cheikh Bara Gaydel numéro am yaa ngi noonu. Sëñ bi, ñu ñëw ci xeetum sangat, xeetum tijji nit ci wàllum wërsëg. At mi fi mu toll tamit yaakaar naa jaaro war na, waaye alal tamit war na ci jaam Yàlla yi, ndax ndaw ñi bu ñu amee alal rek danañ bàyyi grève, danañ bàyyi sànni xeer, danañ bàyyi gaal gi ak li nga xamante ni mooy géej gi.
Xam nga li tax tamit ndaw ñi war a gën a jug seen bopp. Gis nga ndawi Sénégal, Yàlla di leen dénk wërsëg, waaye dénku leen xel mi ñu ko yoree, dénku leen tamit kaaraange guñ mën a téye seen wërsëg. Ndawi Sénégal ngay gis koo xamante ne baayam dundut, yaayam dundut, wéeruwul ci kenn, ci yére bu rafet dana ko sol, téléphone bu seet dana ko yore. Am nañu wërsëg bu may dañu amul kaaraange. Moo tax lu ñu am mu dem, lu ñu yaakaar mu tas, luñ dugg ba nit ñi naan est-ce que kii mi ngi commencé góorgóorlu, jàmbaar la, mu jekk-jekk kenn déggatu ko. Loolu benn ñett yi moo koy def. Nga jékki-jékki say mbokk dundatuñ, ñu ngi fi dese taxawuñ la, te li nga am yéene wuñ la ko. Wa ilaa nga nekk fi bokk ci famille gën cee nekk ndaw, Yàlla dénk la lu mu dénku say mag. Faw lu ñu am dañuy bëgg, lu ñu am dañ koy bëgg def ci yow ngir mu nasaxal. Loolu dafa dal ci ndaw ñi nga xam dañuy dugg ci néegu sëy, dal ci ndaw ñi nga xam dañuy doog bu ubbi atelier, wala ñuy wut ay marché, wala ñu fexe ba maam réussir dara, dem ba jekk-jekk lépp lépp ndax saay. Loolu ñetti moo la koy def: nga tëju, wa illaa ñu yàqal tëj say buntu, wa illaa ñu xabtal la ba doo diglu kenn. Loolu lépp nag ku mu arrivé boo ñëwee Cheikh Bara Gaydel ma takkal la jaar bi nga sangoo sangadi giñ ñaa ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, nga taqale ko wàllum ñàkk, taqale ko nit liggéey la ba mën laa jàpp, taqale ko nit koo xamante ni da lay gis di la xeeb. Suñ dégg daal wax naa la ni la gis nga bi may nekk daara ji, matt mi daan jànge marax man maa koy taxani te man du ma jàng marax te war a tari 20 isib. Du ma jàng marax, du ma jàng njël ci bu sëñ bi bu ñu sëñ bi yee njël ba ñu war a toog, bu sëñ bi toogee man damay dem tari 20 isib dem tëddiwaat nelaw. Loolu jaaxaloon waa daara ji yëpp nag. Gis nga mbiram baatin dafa am loo xamante ni da nga koy wax am ñu ko teewe woon. Benn kilifa gu mag taxaw na jox benn doom kilifaam ni ko dama bëgg jàkk ji nga toj ko tabaxaatal ma ko. Bi kilifa gi wax maa ngi koy dégg, maa ngi toog, ma bàyyi ba kilifa génn, ma ne ko jàkk ji bal ngeen ko toj na ngeen rey na ko sàngam lu ko mel nit dana faatu. Xam nga lu ma ca tontu? Ma sa maam la gën a am baatin ci waxuma loolu. Wallahi asim sama benn mag ni ko ah sëñ bi te nga def li mu la wax rek. Maanaam waa ji nekkoon ci rajo ba Waajo woon ca rajo ba daan ne dañoo bëgg suba première heure, sëñ bi nee na yéen ñëpp ngeen ñëw dajee ci jàkka ji, dañuy toj jumaa ji. Maanaam moom ba mu ko yéene ba dem marta ba mu njëkk a dóor affaire daa daan ci kawam. Dafa am loo xam ne bu ñu xeeb ay kii xale la ak nangam nangam, baatin Yàlla da koy sol ku ne. Nitu Yàlla, Yàlla sax da koy def ki nekk ci mbedd mi sol saga sax, Yàlla da koy def nitu Yàlla. Ci ma bëgg dimbal nit ñi ci benn mbir. Bu ñu jàpp ne ñaankat bu ñu dem këram fekk mu sol jasineer nekk ci kër gu rafet, ñu jàpp ne moo mën a ñaan. Am na ñoo xamante ni yére buñ sol sax mënuñu ko am ci Yàlla dénk na leen baatin. Mbir mi du foofu. Ngëm-ngëm la ak kóolute ak bañ a nay sa bopp. Nit ni ngay mën a jógee di wuti yére, yére bu rafet ngir di ko sol, noonu nga war a mën a jógee ngir wuti kaaraange sa bopp. Ndax jamono ji ñuy faagaagal si dégg daa bari.
Lu am solo la, mbir mu yéeme la, mbir la moo xamante ni lépp njariñ la, waaye lépp tawféex la. Serigne Cheikh Bara Gaydel, surtout sëñ Ñaan Diop ak Serigne Sidi Mokhtar, ñu ñëw ci wàllum faj mi. Ndoxum siti amoon nga ci gàllaaj yoo xamante ni benn fen la ko daan faj ak hémorroïde, mais tey da nga ne ma bii bokkut ak boobu, bii ba tey diire bi mooy gën a yàgg, waaye yëpp daanaka benn la.
Xam nga bi li tax diire bi di mat une semaine si dégg daaj bii day faj hémorroïde, ndoxum siti, diabète it, estomac da koy faj. Ci une semaine laa la wax lii, te da nga koy xaaj de, lii doo lii lépp doo def lépp de, da nga koy xaaj di ci naan kaas boo ndékkee, boo añee, boo reeree, nga taqale ko ñetti jàngoro yi ma lim yëpp, nga taqale moom daa une semaine, waaw.
Mais sëñ bi, jigéen ñi nga xam dañoo am jafe-jafe am doom tamit, ñoom tamit lu leen sonal la, parce que da ngay gis, ma gis naa ay mariés yoo xamante ni presque ay at a ngi mënuñoo am doom, jiiñ nañ ko ku góor ki, jiiñ ko ku jigéen ki, mais lan mooy solution bi?
Dafa am ñaar. Fekkee ku góor ki nga xamante ne man doom dafa yàqu seen dégg daaj, wala muy sëy ndox mi oyof, mu am problème tu tànk, nay fexe bay jëfandikoo bii pendant une semaine mu xool. Bëri naa ci ay turandoo lool, macha Allah. Waaw, bii nii pour ku jigéen ki la. Fekkee dafa sëy ay at, wax naa la ne la borom kër lu sa kër rafet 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 ci amoo kattan, yàgg la gaay yemale. Wax jeeg dafa ko moom, yàgg rek la gaay yemale. Jigéen lu mu rafet rafet nekk ci kër, baax, tabe, mën a joxe ñam, ku ñëw mu yaatal la, te mënu fa am doom, yàgg la gaay yemale rek. Dégg nga, léegi nag produit bii doom yi nangami doom la. Du ma tudd tur, waaye ku ko jëfandikoo da nga ko xam. Chaque jour boo ndekkee ba noppi da nga jël benn doom, ba aña ba noppi benn doom, ba doom yi mat. Ni nga téye doom yi sa loxo, noonu ngay gisee tu tànk boo xamante ne tey ji da lay leer nañ ni nga def ba jot ci kii bi, noonu ngay def ba Yàlla indi la njaboot ci lu gaaw a gaaw gaaw. Muy kii bii jigéen ñi la ko tax a jug, bii góor Yàlla yi.
Ayca, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu, 77 804 45 77, sëriñ Cheikh Bara Gaydel, 77 804 45 77. Ba tey sëñ bi, produit tamit gis naa ci yenn produit yoo, mais sunguf si tamit sëñ bi, lii zone la wala somo la?
Sungufu bu son bi mooy traité kattan ba mu set wecc, ñàkk kattan moo koy traité. Xam am na ñoo xam dañu am kattan, dañ góorgóorlu góorgóorlu ba sëy seen soxna am benn yoon, waaye li jafe-jafe mooy gaaw maam yéegaat gi. Waaw, dañ góorgóorlu ba yéeg moom, waaye bu xasee wàcc moom bala ñoo yéegaat Yàlla xam. Produit bii nag moom tuuti ngay comp rek am loo ko boole ci lu tàng. Ku ko jël dañ la ko gën a leeral ñu koy jëfandikoo. Lii wàllu néew kattan, balaa pot bee jeex moom néew kattan dootoo ko jàmbatati fenn wala nga dem di ko jënd fenn. Nañ bàyyi ñëpp a yem. Sëñ dëgg daaj bu ñëpp a yemoon am ñu génn seenub cër. Saak gerte bi li muy bari bari am na buuse boo xamante kenn du ko ci ji, duñ ko togg, duñ ko jox xare, duñ ko ràkkal, moom benn day wadd ci suuf, ñëpp yem ci, ginaar yeeg ñëpp yem ci rek. Nañ bàyyi bu ñëpp yemoon, waaw, bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër, nañ bàyyi ñëpp yem. Dafa am sëriñ soo xam Yàlla dina fee wàccee ngir ñiy faj aajo jaam ñi. Te may waxaale nit ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñoom seen waajur yi leen gëm sax, yéen seen waajur yi leen jur sax gëmuñu ko. Nañuy def attention sëriñ si. Muy man muy sama morom. Gis nga ab sëriñ li si gën a garaaw mooy day toog fi mu toog. Xam nga par exemple mën ngaa wut ab yar wala ngay dem ci mbedd di xeex. Waaye sëriñ day dem day toog fi mu toog. Mën naa xool sa photo di la ci cagu, xool sa photo di la ci duma duma yu metti ci kurus. Benn mu def la loo xamante ni mënoo jaxasoo kenn. Li may wax ne dama ko waxaaleel képp ko yor sa làmmiñ ñu ñaaw nag nekk ci sëriñ ak sëriñ bu mën doon. Sëriñ bu mën doon laa wax.
Gis naa sëriñ bu neewil loxo jàmbur fan yi sax.
Waaw, nañ bàyyi sëriñ si ñu attaqué. Sëriñ su ci ëpp ñi ngi gis dañoo yaru njaboot, am taalib yu leen yaakaar àddina ak alaaxira.
Am na ci ñoo xamante ni nag dañoo torox ba noppi. Xam nga par exemple yi nga seetaan vidéo ay rek dala jàpp, ndax da nga seetaan vidéo bi ngay seetaan nii, kii wax ni sëriñ si kooku moom yedd gën yërëm a gën yedd.
Topp sëriñ si xasal.
Am ñoo xam ne dañoo torox ba noppi moom. Kenn mëntu leen jariñoo, loolu safar rek moo leen mën a jariñoo, kenn mëntu leen jariñoo, waaw.
Sëñ bi, ñu dugg ci combat bi muy combat de siècle, Balla Gaye ak Bombardier. Bombardier dafa fekk soon Balla Gaye Dakar daan ko. Balla Gaye ne ko ku ma daan man dinaa la daanaat. Ñu ne làmb ji 1-1 la am, ñu ne 2-0. Mais borom xam-xam nga te am lu la Yàlla may. Làmb yi fi jaaroon am na yoo ma ci waxoon, ba nga ma ko waxee gis naa nag ma ko waxee woon. Surtout bi ma gën a frappé mooy Papa Sow Siteu bi, na nga ko waxee woon. Boy Niang ak Tapha Tine bi la nga ca wax tamit, Sénégalais yi seetaan nañ delluwaat tuuti ginnaaw ci vidéo yi ñu xool VAR, gis nañ ne la nga waxoon lépp am. Mais làmb ji.
Lamb ji seen dégg daaj dama ci am lu ma gis. Muy lamb ji ci giñ cagañ lay nar a doon. Maam ñi ëpp li ñu yaakaar, ñi li ci ëpp li ñu yaakaar ak ni lamb ji demee du demee noonu. Ñi ci ëpp nag, du ma tudd tur nag, waaye ñi ci ëpp li ñu def seen xel jàpp ne lii mooy am, du amee noonu. Waaw, dama cee gis ci giñ cagañ. Xam nga ci giñ cagañ mooy mbaar moo xam da nga koo mbaar, maanaam ay mbaar moo xam da nga koo mbaaree gattax goo xam ne da ngay teg fi benn, teg fi benn, nga xam day am naaj am ker. Lamb ji noonu la mel. Man Cheikh Bara Gaydel maa la ko wax, da nga ko gis. Ci giñ cagañ la lamb ji am sax joo xam ne si sax li ci laxasu yëpp sax, ku koy kuy seetaan li ma la wax da nga wax ne sëñ daa mel daa fekkoon fañ koy tënkee.
Sëñ, lan ngay leeralaat ci loo xamante ni mbirum ba tey ci wàllum yokk awra bi? Loolu tamit am na solo lool te soxal na jaam ñi.
Lii moom wax naa ko, waxate ko ci nit ñaa ngi koy jëfandikoo bu baax di ci résultat. Lii da nga koy jëfandikoo une semaine, sa awra yokku dëgër, toll nu ko neex ci delluwaat. Muy produit yokk awra yi. Mi ngi nii. Waaw, loolu daal lañ ci mën a leeral. Bii hémorroïde bi nga xamante hémorroïde bii génn, da nga koy diw ci picc bi génn rek, 2 fan ñett nga tàqale ko hémorroïde bi génn. Waaw.
Sëñ Bara, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV ak looy ñaanal tamit ci at mi nga xamante ni mooy 2022 Sénégalais yi?
Di ñaanal Sénégalais yëpp ak mboolem mbokki réew mi ak ñi nekkul sax ci réew mi. Addina bépp daal maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen sutura. Di ko waxaat, di nuyu waa diaspora bi baax a baax. Kenn ku ne réew ma nga nekk dafa daan doole ca wax ni Modou Modou yi sonn nañ lool. Modou Modou yi sonn nañ lool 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 lool. Wax ji yegg nag dafa ko moom. Yàlla na Yàlla demal dimbali ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp teraanga. Ku feebar Yàlla wéeral la. Ku am jaaxle Yàlla génne la ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Sidi Mokhtar.
Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Cheikh Bara Diop di jàmbaar di borom xam-xam waxtaane na ko, muy waxtaan woo xamante ni lépp njëriñ la. Jël leen numéro téléphone Serigne bi, mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Ku ko ci woo rek di nga ko jot. Soo ko woowee jotoo ko, da nga koy bàyyi li nga xamante ni moom mooy vocal ci WhatsApp am, ndax numéro yi am na WhatsApp: 77 804 45 77, 77, jëlal 804 45 77, 77 804 45 77. Serigne Cheikh Bara Gaydel, numéro téléphone am mi ngi noonu. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.